بسم الله الرحمن الرحيم.
Yéen a ngi ànd ak Basmala TV, taxaw temm ci faj seeni bëgg-bëgg ci ay vidéo yu am solo. Abonné leen ci suñu chaîne bii di Basmala TV. Bu leen fàtte bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu leen amal njariñ. Basmala TV, suñu yitte.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Kon ñu ngi jox kàddu gi Seydina Omar Seck Al Farouk mi nga xam ne moo yor kàddu mboolem njabootu Cheikh Mamadou Bassirou Seck mi nga xam ne liñ ko waxee woon daaw, waxee woon ko daawatu jéeg, te mu fekk muy doon dëkk ju wér cëng, mooy bërëb bii bërëbam la. Njaboot gii fi nekk itam, Yàlla dogal na kenn du seen kilifa ku dul Cheikh Mamadou Bassir. Seen waajuru tedd ba lañ yaakaaroon, àndoon ak moom di ko liggéeyal. Biñ ko noppee gis ci yéen ñii la ñuy xool sëñ Bassirou Seck. Li ñuy wax itam duñ daj bu ko di ko wax. Amuñ genn bëgg, genn yaakaar amuñ ko ku dul sëñ Bassirou Seck. Lépp luñ nekk ak fu ñu mën a nekk ak fu njaboot gi mën a nekk, amuñ benn bët bu ñuy xool feneen fu dul sëñ Bassirou Seck. Bëgguñu xool feneen itam nag. Dama xool sëñ Seex ci màggal bi, fu suñ bët tegee, bët dafa mënta ñàkk a tege rek, waaye xool ba tegewu fa. Mboolem famille bi loolu la ñuy dund. Amuñ kenn kenn ku ñuy xool, ku ñuy bëgg di ko def ci suñu xol pour sëñ Bassirou Seck. Suñu kilifa yi ci loolu lañ leen fekk. Fii ñu fi dajale itam, ci loolu la ko Yàlla nekk saxaloon ba mu jógee fi. Loolu tax ñuy dabu loolu mu doon def ci sëñ Bassirou Seck, fas yéene jaar ci yoon woowu. Li mu doon liggéey sëñ Bassirou Seck, fa mu koy bàyyi woon, ñu fas yéene ko continuer. Loolu ci lañ bëgg sax ba ilaa yawmi diin. Ñoo ngi leen di ñaanal nag lépp suñu borom defal leen aw fanu gudd lool, ñi yàgg ko ànd ak yéen. Ndax kër gi moom, wax naa ko fii, waxaat ko fi, te fekk naa ñoom ñi seen wujur di ko wax, kër sëñ Bassirou Seck la. Ndax li tax muy kër sëñ Bassirou Seck mooy borom dëkk bi ko ki sancoon Alaaji Daaw Fam la, sëñ Bassirou Seck rek la yaakaaroon, yemale ko woon ak dara. Suñu wajur yi itam bi ñu ñëwee ba xàmmee fekk leen, yaakaaruñ ku dul sëñ Bassirou Seck, ñu xam ko ci ñoom bu wér. Kon ñun tamit ci yoon woowu rek lañuy jaar ba keroog muy soog suñu borom. Ñoo ngi ñaan nag Yàlla su saxal ñu ci loolu bu wér a wér, saxal ñu ci bu wér, saxal ci mbooleem képp koo xam ne askan nga ci famille bi ak foo mën a nekk. Ndax gisuñ ci njariñ kuñ mën a jariñ ku dul sëñ Bassirou Seck, gisuñ ci bëgg kuñ mën a bëgg ku ñu mën a jariñ ku dul sëñ Bassirou Seck. Loolu moo tax biñ ko xamee itam te gis ne suñuy waajur ci lañ nekk, ñu leen di ñaanal yàgg ak wér. Biñ ci nekk ñu gis ne jig na leen lool, moo tax ñu fas yéene jeexal suñu dund ñun tamit. Loolu moo waral ñu ne nañ sàkku jotaay bii, yaatal ko ngir njabootu sëñ Bassirou Seck bi gën a xamaat ne fii seen njaboot dafa nekk. Bëgguñu kenn nag pour seen waajur nag moom. Keneen ku ngeen gis ñu ànd ak moom, maslaa ak mottali kóllëre moo leen boole, waaye yaakaar ak wóolu ak doyloo seen waajur lañ ko def. Te yéene seen waajur ba, ndax seen waajur mënoon bàyyi di doom, dooma di bàyyi, loo bëgg am sàkkul ñëwul xotte du ñaaw ba meññi déw gaynde du jur jënaat fanaan. Ñun yéen la ñuy xoolee sëñ Bassirou Seck. Damay faral di wax ne jëmm ji tedd jooju genn garab la boo xam ne garab bu mag bu am bànqaas, bànqaas bu ne daa meññ ba ñor xomm, neex lool. Garab boo ci garab gi, saa boo yéegee ci garab gi, bànqaas ba nga jublu, meññ ba fa nekk ca ngay lekk ba rek bàyyi, keneen yéeg jënd beneen bànqaas, lekk ba lekk ba rek bàyyi. Waaye jëmmi garab gi mooy sëñ Bassirou Seck. Kon yéen yéenay bànqaas yi nga xam ne yéen nekk ci garab gi, yéen ci yéen la ñuy nampee, yéen la ñuy yaakaar tey, yéen la ñuy yaakaar ëllëg. Kon ñoo ngi sagu bu baax a baax ci seen teewaay, di sagu bu baax a baax a baax ci seen teewaay, di sagu bu baax a baax a baax ci seen teewaay. Di leen ñaan suñu borom guddal seen fan te wéral ko. Kaddu yi moom kaddu yi cant la ak kaddu yi ngërëm ak kaddu yi ñaan. Ñoo kon ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. Xam naa délégation bi fi teew bari na, waaye comme sëriñ bi daa war a jël kaddu, dañ koy jox kaddu gi ci ndigalu Cheikh Mamadou Moustapha mu jàllale ko, bu ko defee ñu taataan bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum.